Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, ANACIM moo dellu si waat di leen indi seen xibaar météo. Ñi ngi xaarati ay taw, taw yoo xam ni mën nañoo ànd ak dënnu ci boori bët saalumu réew mi, jàppale yenn goxu digg réew mi jëm ba boori penk. Taw yooyu nag dinañ ko am incha Allah ci guddi gi, waaye tamit ëllëg ci bis bi. Bu ñu xoolee animation satellite bi, dinañu gis ni incha Allah ay niir yu xaw a takku lañ nar a nemmeeku ci réew mi, ci daanaka réew mi yépp sax nag la ñuy wax. Te niir yi dinañu gën a tàkkoo boori bët saalumu réew mi ci guddi gi jàpp ëllëg ci fajar. Te ëllëg tamit ay niir dinañu wéy di ko nemmeeku, rawatina ci boori soowu réew mi jàpp bët saalum ba daanaka siin saalum. Foofee yépp mën nañ fa nemmeeku ay niir yu xaw a takku ëllëg incha Allah ci bis bi. Prévision guddi tey ji day wone ci di ëpp ndox boo xam ne taw yoo xam ne ñu ngi koy xaar incha Allah bu guddi jotee, rawatina ca bët saalumu réew mi, ca Casamance sax nag la ñuy wax, diggante Ziguinchor, Sédhiou ba Kolda. Taw yoo xam ne dinañu ànd ak dënnu te dinañu mën a waliyaan ba laal Kédougou, Tambacounda, waaye yéegaale ba boori Kaffrine, Kaolack ak Fatick. Boori Mbuur sax am nañ fa yaakaar am fa taw incha Allah ci guddi gi jàpp ëllëg ci fajar, donte ay yaakaar yu néew la. Te ci noonee nag jàppale ni tàngoor gi dina xaw a wàññeeku bu baax, muy tàngooru guddi gi. Te ci noonee nag ay température yu nar a tolloog 20 degré ak 2 la ñuy xaar fële ca Sédhiou, waaye tamit ca Kédougou. Te dinañu gis ni dañu am sax 20 degré ak 3 ca Kolda. Te température bi gën a néew ci guddi gi incha Allah ca Ziguinchor lañ ko nar a nemeeku, mu nar a toll ci 20 degré ak 1. Bu ñu xoolee nag ci yenn goxu digg réew mi, température yi dinañu xaw a digg doomu tuuti, toll ci 20 degré ak 6 comme ni ngeen koy gisee ca Thiès wala ca Louga jàpp sax Mbour. Dinañu am tamit 20 degré ak 7 ca Ndakaaru. Température yi gën a kawe nag boori bët gànnaaru réew mi incha Allah jàpp penk lañ ko nar a nemmeeku, 20 degré ak 8 ñuy xaarandi incha Allah ca Linguère wala Podor. Te dinañu am sax boori Matam température bu nar a tolloog 20 degré ak 9, muy firndeel tàngoor goo xam ne dina fa desandi incha Allah ci guddi gi jàpp ëllëg ci fajar. Buñ demee ba ëllëg tamit incha Allah mën nañoo nemmeeku waat taw ci boori bët saalumu réew mi yëpp, diggante Ziguinchor ba Kédougou, jaaree ko Sédhiou ak Kolda. Taw yu nar a ànd ak dënnu mën a waliyaan ba laal boori Kaolack, waaye tamit ca Kaffrine, Tambacounda, jàppale tamit boori Fatick. Dinañu gis ni nag boori sowu réew mi incha Allah, muy diggante Ndakaaru, Mbuur ak Thiès, am nañu yaakaar mën faa nemmeeku taw incha Allah ci bisub ëllëg. Te ci noonee nag tàngoor gi dina xaw a wàññeeku bu baax, rawatina ci boor yi bët saalumu réew mi. Dinañu gis ni température yi dinañu wàcc ba tolloog 30 degré ak 3 comme ni ngeen koy gisee ca Kolda. Dinañu am tamit 30 degré ak 2 ca Ziguinchor. Sédhiou dinañu gis ni température bi dina fa wàññeeku bu baax, toll ci 30 degré ak 1. Waaye tamit Kaolack ak Fatick nar a am ñoom it lu tolloog 30 degré ak 1 ci température. Moom la ñuy fekkaat incha Allah ca boori Ndakaaru ëllëg ci digg bëccëg. Waaye bu ñu xoolee nag boori bët gànnaar jàpp penk, diggante Matam ak Podor, ndaxte kaaral bi fa nar a wëyandi incha Allah, tàngoor gu xaw a tar dinañ ko fa nemmeeku ëllëg incha Allah ci digg bëccëg, ak ay température yu xaw a kawe nar a toll ci 30 degré ak 2. Mbokk yi, dinañu nemmeeku taw incha Allah tàmbalee guddi tey jii jàpp ëllëg ci fajar ci boori bët saalumu réew mi, war a mën a yéeg sax ba boori Sine Saalum jàpp Tambacounda. Te ëllëg incha Allah tamit dinañ ko nemmeeku ci gox yooyee ma lim, ñëw sax ba boori sowu réew mi, diggante Mbuur, Ndakaaru ak Thiès, jàppale Jurbel. Ci noonee tàngoor gi dina desandi incha Allah ci boori bët gànnaaru réew mi ba boori penk, diggante Podor ak Matam. Foofee nga xam ni dañ fa nemmeeku température yu xaw a kawe lool incha Allah ëllëg ci digg bëccëg. Lii moo newoon seen xibaar météo mbokk yi. Ñu leen di ñaan ngeen di woy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi. Di leen dig daje ëllëg incha Allah, di leen ñaanal jàmm, wasalaam.